Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, prix yu bees yi ñu jàpp ngir xam ndax jëfee nañu ko ci terrain bi. Waa service du commerce intérieur dañoo xëy tey wàcc ci terrain bi ànd ak seeni volontaire. Ëpp nañu 100 fii ci Dakar, 1000 ci Sénégal gépp. Boubacar Dieng moo xëyee fii dem ànd ak ñoom. Ñi nga xamante ne dañu leen tegoon loxo gannaaw la xew Medina Gounass, mandat de dépôt nañu leen ba yóbbu kaso. Ña nga fa di xaar ñu àtte leen. 180 lañu, ñu xaaj leen ci ñaari groupe. Mineur ya toll ci 39. Tribunal bi ñuy àtte xale ya ca Kolda la ñu leen yóbbu ngir amal foofu seen procès. Ñeneen ñoo nga xamante ne dañu leen tegoon loxo gannaaw ba ñu attaqué cortège bu adjoint préfet bu Bakel, atte bi daanu na ci suba. 20 lañu bokk ci chef de village bu Ñeñexo, daan nañu leen 3 atu kaso yu ñu dul tëdd, maanaam sursis. Liggéeykat yu gox yeeg goxaat yi fii ci Ndakaaru dañoo woote woon ab doxub ñaxtu tey. Préfet bu Dakar tere ko. Waa Ziguinchor moom dox nañu wax autorités yi seen méttiti xol tax boobaak léegi ñuy gréew. Ñu ne nag tànqamlu bi autorités yi dikkeek ñoom la ñu bëgg mu dakk. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, yenn kay yeeg Mohamed Ndiaye. Tey la bés bu ñu jagleel xeex drogue. Nan la ñuy def daal ngir yokk fagaru bi, su ko defee ñu gën cee aar askan wi ci sinébar boobule? Loolee la ñuy waxtaanee ci gis-gis ci njeexitalu xibaar lay doon. Abdou Thiam moo ne ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Boubacar Dieng, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Dem ngeen ba ñëw. Gannaaw ba nga demee ànd ak waa service du commerce intérieur, ngeen di nemmeeku prix yi ñu jàpp ndax ñu ngi koy def, ñu ngi koy jëfee ci terrain bi. Loo leen gis?
Waaw, daanaka ñu ngi démarrer li nga xam ni nag moo di visite de contrôle bi fi nga xam ni moo di marché Tilène. Foofu nag daanaka cantine bi njëkk dugg rek, li ñu waaj fa nekk xamal moo di ni mu ngi koy respecté, waaye terewul ki nga xam ni nag moo di Amadou Touba Ñaan mi ñu àndaloon yor lépp loo xam ne nag mooy commerce intérieur fii si Dakar, nekk itam commissaire aux enquêtes économiques, ak ay contrôleur am, dañoo daal di xool ndax moom li mu wax méngoon ak li nga xam ni nag ñoo nekk si facture yi nga xam ne moom présenté na leen ko. Biñ ko vérifié, dañoo gis ni li mu wax loolu moo am. Te am na koo xam ni sax moom dafay jaayee li nga xam ni nag moo gën a yées prix bi ñuy fixé, maanaam 600 francs lañ fixé, waaye moom da koy jaayee 575 lii di kilo suukar bi. Loolu daal nekk na loo xam ne gis nañ ko si terrain bi. Te itam leen loo xam ne tamit gis nañ ko si mu di ni ñi nga xam ni commerçant yi daanaka am na ñoo xam ne dañ ko teel a def balaa sax lii di équipe de contrôle yi di ñëw. Te itam tey jile visite bi de contrôle ñu ngi koy amee si commune bu Gueule Tapée Fass Colobane, Médina ak fi nga xam ni nag moo di Rebeuss. Waaye nag dañ koy def, bu ñu sukkandikoo si Amadou Touba Ñaan, si yeneen département yu Dakar yëpp balaa ñuy dem nag si yeneen régions yi, gannaaw bu conseil régional de commerce de consommation yi sax plutôt réunir ba fixé prix yi nga xam ne nag moom la ñu war a def foofu. Waaye itam li ñu mën a wax mu di am na ab numéro vert, jarul coow. Képp koo xam ne nag gis nga ne sa boutique ab koñ appliqué wul prix yi ñu wax, da ngay woote si 880 77 77, 880 77 77, muy numéro vert bi nga xam ne nag boo si wootee def sa réclamation, équipe de contrôle yi nañ ñëw foofu def li nga xam ne nag moo si war, Barthélémy.
Jërëjëf Boubacar Dieng. Amadou Touba Niane googu nga tudd mooy chef service régional commerce bu Ndakaaru, ñu teewlu ko ci.
Yéen ñëpp gis ngeen ni mel na ni dafa am contrôle citoyen bu ci am, boo xam ne tax na ba ñëpp commerçant yi ñoom ñëpp dañoo ñu ngi sàmmonte ak loolu. Kenn ku ci ne yaa ngi bàyyi xel ni ñu ngi lay xool, yaa ngi bàyyi xel ni boo jaayee loo warta jaay, léegi ñu génnee ko ci Facebook wala ñu génnee ko ci Instagram wala feneen. Kon kenn ku ci ne mel na ni yaa ngi saytu yow sax prix yi, di ko vérifier ngir ñu bañ la cee jéebaane. Loolu nag daf ñu alléger sax suñu liggéey, tax na ba véritablement ñun ñu ngi def suñu liggéey normalement. Am nañ nag ay forces de l'ordre yoo xam ne ñu ngi taxaw di ñu déglu rek. Saa yoo xamante ne ay jafe-jafe rencontré nañ ko ci contrôle bi, su boobaa ñoom dañ leen di woolu. Numéro vert bi mooy numéro 880 77 77. Kon buñ ko saisiree, dañu mooy ni saisir nañu ñi nga xam ne ñoo ñuy géreel loolee. Données yi ñu koy répercuter, nga xam ne si saa sax ñun dañuy jël matuwaay yi ci war ngir saafara loolu, ndax day amaale numéro téléphone ñi nga xam ne ñooy def réclamation, dana amaale lieu bi aussi. Su boobaa it ñun dinañ leen contacter def ko, te suñ ci paree ñoom nañ leen wax ni def nañ ko ba ñu yëg ni defal nañ leen ko. Dëgër bopp de ñaare bu fekkente ne ñoo xam ne dañoo jàpp ni seen yoon bopp dafa war a am yoon nekk ne dañ lay jébal procureur de la République rek, garde à vue lañ lay def, jébal la procureur de la République.
Mu ngoog artu yaa ngoog ca Kaolack moom, boutiquier détaillant ya fa ne ñu lii ñu andi bees ci ay njëg arrangé wu leen benn yoon, ndax benn Bañ ko dee def waxtaa kenn waxtaanul ak ñoom. Ñu ne nag dañoo décider lépp ci kaw wàcce leen ko seen bopp, te ñu gis ne loolu mën na dem ba na saxal seeni activité. Ñu ne nag boo seetloo sax dem nañu ba ne boo moytuwul pénurie yenn produits yi mën na am mu am ci marché bi. Oumar Boli mooy chargé communication kuréel gi leen ëmb. Ñu teewlu kook Fatou Mbow.
Njàkkare bi rek mooy yaakaar naa ni boo nekk bu wàññi di am, acteur principal yi wala ñi koy concerné dañ leen waroon woo wax ak ñoom ba pare. Bu fekkee bu ñu bëggee affaire bi jaar yoon, togg togg bi ñun liñ ci am kaay leen lekk. Mun naa wax ne force la, ndax état moo ñu war a protéger. Boobu état boobu bu la waroon protéger, bu dee da lay yóbbu ci njaayam perte, kon mu ngi lay gaañ. Te loolu moom damay interpeller ministre bi directement, mu xam ne moom nekkul ne ministre de la consommation, dafa nekk ministre commerce d'abord. Ndax yaakaar naa ñi consommateur mel ci moom, lu ko ëpp la ñu waroon mel ci moom, ndax bañ na ko bañ ko woo ministre commerce wax da moom lépp lu ñuy def nañ ci ànd ak dal. Coow république bañ leen yóbbaale, donte affaire bi promesse électorale la woon, waaye nag contexte day am. Kon war nañu xam lu ñuy dawalee bal bi balaa ñuy gaañ seen supporter. En tout cas daal ñun ñaanuñu Yàlla manquement bagage am, waaye li ñu gis ci terrain bi, mun naa wax ne am na ay bagages yoo xam ne commencé na manqué. Ndax tey booy xool suukar si, nekkul ne ñëpp ko am. Mun naa wax ne loolu rek manquement la. Même diwlin bi tamit, njëg yi dafa commencé woon wàcc bu baax, waaye nag bu ñu ndogal gi amee, am na ñoo xamante ne dañ koo commencé yéegal, te loolu wax de moom nekkul lu gën. Ma sañoon daal ñu teey ci bu baax. Ñun nag lépp loo xam ne état dogal na ko, incha Allah rabbi pare nañu pour respecter ko, malgré situation bu difficile bu ñu war a dund, ndax ñun avant tout ay père de famille lañ. Bugguñu def amalgame, waaye nag bugguñu jaay perte.
Des ca Kaolack, bërëb ba ñu jaayee ca marché central ba, xam ngeen ne fan yi yëpp nag autorités yi dañoo nekk di ko désenclavé, jëlee fa ay nit. Regroupement gi ëmb délégué sectoriel ya ca marché central bu Kaolack nag ñoo ci artu autorités yi, rawatina ñaareelu phase bi ñu ne daañ ko fa amal ci opération déguerpissement boobule. Ci ab ndaje gu nu seqoon ak taskatu xibaar yi foofule ca Kaolack, daal dinañuy raaxaale seeni doléance mu jëm ci wàllum courant bi ak yenn branchement clandestin yi ñuy nemmeeku ca marché ba. Fatou Mbow.
Anam bi marché central bi nekkee jamono ji wëy di tere nelaw regroupement délégué sectoriel yi ci boppule bërëb, di sàkku niki noonu ñu daal di tàmbaliwaat deuxième phase opération déguerpissement ak lii di désencombrement. Lamine Ndaw moo nekk délégué.
Ñu di ko xamal ne ko deuxième étape bi nag ñor na, marché bi soxla na ko, centre commercial bi soxla na ko, parce que itam bu fekkee defuñ ko dafay nuru làq doom dóor doom. Ñu nekk ci devanture bi, foofu du place, foofu espace public la ak voie publique. Loolu ba tey ay nit a ko occupé.
Lu nu mel jaadu na bépp commerçant bi nga xamante ne toog na fu mu warta toog, mu ànd ak lii di compréhension.
Dina xamal ne ñun waa biir marché ak waa biti marché, niñ bëggee biti bi leer, noonu lañ bëggee biir marché bi leer. Kon donc liñ bëgg mooy yëfi jag, liñ bëgg mooy yëfi baax. Nekkuñ fekk pour tiraillement, pour xeex, parce que xeex daa métti.
Songe lii di connecteur d'électricité, xeex jële fi branchement illégaux yi ak yeneen daal di jaaxal ba tey yile commerçant di sàkku ci municipalité bi si seeni doléance yi.
Yaakaar naa bind nañ leen ko, du jar sax mooy fermeture canal yeeg yooyu, parce que yëpp insécurité la. Nawet baa ngi ñëw, ku ne xam ne ne connecteurs yi ba léegi mu jafe-jafe la ci marché bi, provoqué incendie yi am ci marché bi. Ñu ngi saisir autorité bi municipale bi, parce que ñun xam nañ ne lakk bu mës a am rek loolu moo ko provoqué, te loolu ba léegi saafara bi saafaraagul, dañagul.
Donte ne jéego yi nga xamante ne autorité locale ak administrative yi ñu ngi koy amal, commerçant yi nag bëgg ba tey ñu daal di amal dëkkuwaay bu mucc ayib, tax ba ñuy sàkkuwaat ci maire bi mu doon di xoolaat convention bi dox ci digganteeg moom ak waa Sonaged. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Site d'orpaillage clandestin yu nekk ci booru Falémé te ñu nekk di leen di démanteler ci jamono ji, am na koo xamante ni ñàkk na ca bakkanam, biti dëkkul Sénégal, ñàkk na ca bakkanam. Ñu ne nag dafa fatt ba jaare foofu ñàkk bakkanam. Ci information yu njëkk yi ñu ji yàgg yeggee, néew ba nag ma nga ñu yóbbu hôpital, morgue hôpital régional Amath Dansokho bu Kédougou, war ko def autopsie. Ñi nga xamante ni dañu leen tegoon loxo gannaaw ba ñu attaqué cortège bu adjoint bu préfet bu Bakel mu demoon ca Falémé moom itam, ndax tey ñàkk déggoo gi dox diggante askan wa ak chinois ya fa nekk di liggéey. Atte bi nag daanu na tey jii ci suba. 20 la ñu woon, bokk na ci sax chef de village bu Ñeñexo. Dañu leen daan nag 3 atu kaso yi ñu dul tëdd. Laata verdict bi nag, barki démb rek am na kenn ci ñooñu nga xamante ni teg nañu leen loxo te mu mujj ñàkkee bakkanam ca kaso ga mu ne woon. Ñu ne Xibaar yu njëkk yi daal dañoo ne dafa def malaise, waaye ba tey ñu ngi xaarandi résultat wu autopsie bi nga xamante ni war nañ ko ci def. Su ko defee mu gën a gindi askan wi ci lakk faat dëggantaan ca kasu ga mu ne woon. Xawa Sanoxo moo wax ci turu njaboot gi. Li ñu bëgg daal mooy mbir mi leer te ñi nga xamante ni teg nañ leen ci loxo ñu baleen ñu ñibbi. Ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Pape Ousseynou Diallo.
Biñ jotee ak Chinois yi nag, ñu jàpp kër gu ne góor ñi muy yaa xam xale bu góor la, yaa xam borom kër la, père de famille de 60 ans. Am ku décédé démb nii, il a plus de 60 ans, muy Mamoudou, il a plus de 60 ans. Te bi muy jógee foofu, il n'était pas malade, il n'était pas malade, feebarutoon. Ñu yóbbu ko, emprisonné leen ak ay moromam. Foofu la ñuy jullee. Léegi bi ñu defee jugement tamit, ñu ne dañ koy libéré ñoom quatre personnes. Il faisait partie des quatre personnes. Quatre personnes yooyu ñibbi ñu ñibbi suñu ngeñoxo, ñi ngi foofu jusqu'à présent, ñu ngi leen détenir foofu. Par la suite Mamoudou est décédé. Mamoudou dee na, dee na démb, te xamuñu li ko rey. Loolu lañ bëgg a xam, te bëgg nañ tamit ñu bàyyi suñ doom yi ak suñ jëkkër yi ak suñ càmmiñ yi ñi ñu détenir, nañ leen bàyyi. Loolu la ñuy réclamer ñun jigéen ñi. Fu mu ne ni dëkk bi amatul góor, ñun ñëpp a ngi fii, ñi fa ne presque jigéen ñi rek a fa ne. Jàppale leen. Dañoo ne woon tey dañuy def marche, ñun jigéen, dem si gouverneur demande grâce am, ndax xuloo ñu, xeexuñu, dañoo ñëw demande grâce gouverneur ak préfet ak monsieur le maire pour ñu jàppale ñu bàyyi suñ góor yi, góor yi ñibbisi. Xam ngeen jaboot sans góor du jaboot.
Waaw, jaboot sans góor de moom du jaboot. Ñuy sàkku nag ñu bàyyi leen ñoom itam seen i borom kër ak seen i càmmeñ ñu ñibbi, dellu uufaat njaboot gi. Ñeneen ñi nga xamante ni dañu leen tegoon loxo nag ca Medina Gounass, mandat de dépôt nañu leen ba yóbbu kaso, ña nga fay xaar ñu àtte leen. 180 lañu, ñu xaaj leen ci ñaari groupe. Mineurs yi toll nañ ci 39. Tribunal bi ñuy àttee xale yi ca Kolda la ñu leen yóbbu ngir amale fa seen procès. Kumba Sanjaan Fay.
180 ñi ñu tegoon loxo, mu bokk ci ñoom 39 gone ci ëllëgub jamaarloo yu métti yi amoon ba sub Tabaski diggante ñaari camp ci cité religieuse bi di Médina Gounass. Placé nañ leen sous mandat de dépôt, ñu yóbbu leen kaso ca maison d'arrêt de correction bu Kolda. Bu fekkee ne 39 gone yi dañ leen di àtte ci tribunal pour enfants bu Kolda, ñeneen ñi moom seen dossier dañ ko daal di dénk juge d'instruction ngir mu ubbi ab information judiciaire. Lañ leen di toppee mu di trouble à l'ordre public, association de malfaiteurs, violence et voies de fait, ngàndaay yu yor te amut këyit boo xamante ne administration moo koy joxe, faat bakkan, dóor ba gaañe ci loo tey ak yeneen délit. Fitna googee nag tax ba benn bakkan rotoon ci, lu ëpp 20 nit jëli ci ay gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué bu jógee ci ministère de l'Intérieur, ay wotoog ci kër ñu yàkkati leen woon. Ab délégation boo xamante ne jëwriñ gi ñu dénk wàllub biir réew mi, général Jean Baptiste Tine, moo ko jiite woon. Ca ëllëg sa mardi 18 demoon na ca bërëb ba. Ci ginnaaw gi ci lañ xamle ne ay nit teg nañ leen loxo. Ñu annoncé it ubbi tépp enquête. Ay ngànnaay yu bëri, mu bokk ci ñoom ay fetel yu diis ñu jële woon ko ci loxo yi ñi ñu jot a jàpp.
Kumba Sanjaan Fay. Ñu dem ci Diourbel, ci arrondissement bu Ndindi. Foofu nag gendarmerie moo fa teg benn sàmmkat bu ne daal dëkkul fii ci Sénégal lañ koy tuumal, tax ñu jàpp ko. Moom ne daal dafa bëggoon a këf ay xale yóbbu. Loolu nag ñi ñu ci joxoñ weddi nañ ko ba mu set, ne lii daal manipulation dong la jëmee ci ñoom te duñu ko nangu benn yoon. Babacar Diouf ciy leeral.
Toll nañ ci ñeenti sàmm yoo xam ne ni gendarmerie bu Ndindi ci département bu Diourbel moo leen teg loxo. Liñ leen di toppe mooy dañ leen tuumaal ne dañ doon sàcc benn xale bu dëkk ci benn commune bu Taïba Moutoupha ci département bu Diourbel. Communauté maure yi nekk ci Sénégal di ko ñaawlu. Ali Dikko moo yor seen kàddu.
Dafa amoon ñoo xam ne dañuy wër seen gileem, seen i gileem dañoo tasaaroo, comme dañoo jóge Tabaski bi, sàmm yu bëri demoon Tabaski, loolu moo tax gileem yi tasaaroo. Ñu ñëw ba jib ba mu freiné, waa ji jege si, ñeneen ñëw topp ci gannaawam jege si, ñëw ne leen: "Yéen da ngeen a bëggoon a sàcc xale." Ñu ne leen: "Deet, ñun dañuy wër suñu gileem."
Bu dul woon genn góor gu dëkk ca dëkk ba, nee nañ lu ñaaw naroon na fa xew.
Balaa moo àggale wax ji rek, acca, ñu commencé leen a dóor sans motif. Ah, même ki nga xamee ne mooy sëriñu dëkk moom moo ne kenn du taal oto bi, moom moo ma ko wax directement, fekkeew ma sëriñ bi ne kenn du fi taal oto bi, te ñii képp ku leen laal xàcc nga ci Sëñ Tuubaa.
Sàmm si nag ne askan wi am na luñ jël ci ñoom.
Dóor leen, gaañ leen, nangu seen xaalis. Moom di ci campagne xar yi la jógee, mi ngi woon ak 1 337 000, ñu jël ko. Ñeneen ñi, ñii 50 000, ñii 200 000, ah, ñii 140 000, loolu yëpp ñu jël ko, jël seeni téléphone.
Ali Diko ak ay mbokkam ne askan wi yeewoo ci dëkk bi day war nañ leen baalu àq.
La population doit demander pardon, surtout à la population mauritanienne, surtout.
Ci dëkk bi di Toubé, ci commune bu Taïba Moutoupha, askan wi bëgg gu ñoo yëy yàbb ci mbir mi, wante ñu ngi xaar justice mu def liggéeyam. Ñi nga xam ne teg nañ leen loxo nag, mën naa am ñu yóbbu leen ci kanamu procureur ci àllarba ji. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Ñu wax ci leneen, mu di liggéeykat yu gox yeeg goxaat yi. Ñoom dañoo woote woon benn doxub ñaxtu fii ci Ndakaaru tey, waaye préfet bi tere na ko. Waa Ziguinchor moom dox nañu wax autorité yi li leen métti, tax boobaak léegi ñu nekk di grève ak ay yëglu. Ñu ne nag tànqamlu bi autorité yi dëkk ak ñoom dal la ñu bëgg mu dakk. Habib Goundiam moo yoreen seen kàddu, ñu teewlu kook Lamine Ba.
Li ñuy kaas mooy augmentation salaire yi nga xam ne jox nañ ko liggéeykatu Sénégal yi yëpp, jox nañ ko fonctionnaire Sénégal yi yëpp. Tey liggéeykatu collectivité locale yi ñu bañ leen jox seen augmentation salaire. Looloo waral tey Sénégal bi yëpp, fépp foo tourné, liggéeykatu gox goxaan yi ñu ngi xeex pour ñu delloo leen seen àq ak seen yelleef. Àq ak seen yelleef mooy lan? Mooy loi 029 bi nga xam ne moo ñu jox tey augmentation salaire yi. Mënuñu ko nangu tey. Kumba am ndey ak kumba amul ndey duñ ko nangu. Dañu ne nañ ñu fay suñu xaalis wala kenn du liggéey ci gox goxaan.
Pourtant yaakaar amoon na ak autorité yi bees yi.
Waaw, yaakaar amoon na, mais ñoom bu ñu ñëwee dañoo weddi seen wax. Ñoom bu ñu ñëwee dañoo weddi seen wax. Bu ñu nekkee ci opposition, dañu ne liggéeykat yi am nañu droit am augmentation bi. Donc gouvernement bu fi nekk ay cuune lañu. Mais ñoom bu ñu yegsee, gis nañ leen ñu ngi delluwaat gannaaw pour jéem a faxataan liggéeykatu collectivité territoriale. Dañu ne nag loolu du ci dal tey, du ci dal suba. Dañuy fay ba kenn du liggéey ci collectivité territoriale. Loolu mooy décision bi nga xam ne lañu jël. Donc tey Sénégal yëpp ñu ngi marche pour ñu fay ñu suñu àq ak suñu yelleef. Àq ak suñu yelleef, tant que fay ñu ko, kenn du liggéey ci collectivité territoriale. Te loolu la nekk di def, moom la nekk di wane.
Ma ngoog, liggéeykat yu gox yeeg goxaat yi ca Ziguinchor ñoo doon amal noonee ab doxub ñaxtu. Bu Ndakaaru moom dañ ko tere. Ñu dem ca Saint-Louis, quartier bi ñuy wax Léona Eau Claire. Foofu nag ndox ma keleeratu fa dara, ndaxte ndoxu foos yeey ball ca mbedd ya, feesal fa dell quartier ga. Dem julli ji sax doon lu jafe, doo am yoon woo jaar. Ñu ne nag bëgg nañu ministre gi ñu dénk assainissement dimbali leen, ndaxte ñoom gaa tàmbali nañu sax ay opération curage, waaye seen doole mayu leen ñu liggéey liggéey ba na mu waree. Ousseynou Diop.
Quartier Léona, jamono ji li ay jafe-jafe yu mag la ñuy dund. Ndox mu bon mi génn ci canaux d'évacuation yi moo tee nag askan wi jamono ji la ñu daal di nelaw. Pathé Fall dëkk ci gox bu nu mel.
Dañu xam di xool li koñ bi, bu ngeen xool li mu mel nii lii ànd ak di fi yeewoo.
Léona jamono ji li dafa mel na kilifa yi dañ leen du moyu. Ñoom sax ñu ngi koy mettilu, jàpp ni dañ leen war a bàyyi xel, ndaxte quartier bi li quartier histoire la te kilifa yi dañ leen war a faale.
Daañu monter benn comité de gestion boo xam daañu def seeti le préfet du département de Saint-Louis, seeti le gouverneur, seeti madame le procureur, seeti aussi le commissaire de l'administration centrale de la ville de Saint-Louis.
Leen lu leen gën a metti mooy seen jumaa ji nga xamante ni tam ndox ma dafa egg. Ñu jàpp ni sax ay fan a gi nii ñoom seen waajur yi ngir ñu mën fa egg jafe-jafe bu mag la. Pathé Fall.
Interpellé Cheikh Ahmed Tidiane Dièye, ministre des Eaux et de l'assainissement. Mu interpellé directement son chef régional, muy directeur ONAS. Noonu génn seen bureau climatisé yi. Ñoom ñoo woote jub, jubanti, jubal. Ñoo woote rupture, kon li daf fi war jeex. Man, je ne parle pas de politique.
Jamono ji lee lépp 100 kër, ndox mi génn ci tuyau yi lay indi na leen jafe-jafe. Moo tax ñoom seeni bopp ñuy yëglu, gis ni sax oto yi nangatuñu ñëw ci quartier bi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Li mub xale yi nga xamante ni dañuy faral seen ñàkk di faral di ñàkk seen bakkan laata sax ñuy am 5 at dafa wàññeeku nag fii ci Sénégal diggante 2005 jàpp 2023. Tey jii la ñu doon siiwal enquête bi nga xamante ni ci la ñu ko defoon diggante ci atum 2023 bi. Agence nationale de la statistique et de la démographie moo ko doon siiwal niki tey jii ci suba. Ñu teewlu ci Abdou Diouf, directeur général u ANSD, ci micro Oumou Kalsoum Liou.
Ci diggante service su état ba may ñu ñu mën a tënk liggéey bi, di rafetlu aussi taxawaay bi nga xam ne partenaires yi moom la ñu taxawu gunge ñu ba ñu mën a egg si fii nii. Jàpp nañ ne ci indicateur u santé yu bëri am nañ ci ay évolution yu positive. Ci mbiru démographie aussi dinañ partager information yi décideurs yi xëy na mën nañ ko soxla ci politique publique yi. Ci mbirum santé rek naa leen ci jox benn, ndaxte enquêtes yi depuis 1986 ñu ngi koy def Sénégal, waaye déjà en 2005 dañu doon won ne ci gune yi nga xam ne amaguñu 5 at, soo ci tànnoon daanaka 1000, doon nañ ci am lu mat 121 ñu doon wàññeeku. Biñ defee enquête 2023 bi, won nañu ne indicateur boobu, 1000 yoo jël ci gune yu amagul 5 at, xëy na 40 nga ci ñoo ciy wàññeeku. Di wane ay progrès yu mag yoo xam ne am nañ ko ci mbirum santé, waaye aussi di wane ne rek xëy na ba léegi am na ay efforts yu ñu war a gën a mën a def pour gën a mën a wàññi loolu ba mu gën a néew.
Gannaaw wàllum santé, ñu wax ci beneen secteur mu di njàng meek njàngale mi. Xam ngeen ne examen baccalauréat ñu ngi koy waajal. Épreuve yi 2 fan ci weeru juillet lañ koy tàmbali. Fas yéene ko tàmbale nag lii di philosophie.
Jamono ji nag candidat yi ñu ngi nekk ci révision bu baax a baax a baax ca Mbour. Amicale des élèves et étudiants bu Saly ñoo leen ciy dimbale. Am na ay journée yoo xamante ni ci la ñu doon nattaat xale yi ngir su ko defee ñu bañ daal ñu moytandiku ñu fàtte yenn yi laata ñuy jëm ca examen. Ndeye Mati Dieng.
Matière yi nga xamante ne ñoo ëpp lu ñuy peese ci examen baccalauréat bi, moom la ñu tànn ngir daal di leen ciy defal ay révision. Ñoom ñi leen nga xamante ne ay candidat lañu. Ibrahima Khalil Dieng, étudiant la ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, nekk coordonnateur bu journée wu synthèse yi.
Chaque année dañ koy ànd ak étudiants yi nekk ci université yëpp Sénégal, également ñu ànd ko lycée yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi, mais aussi tamit ànd ak suñu partenaire la mairie de Saly. Dinañ mën a leeral lépp loo xam ne ay lënt-lënt la woon ci programme bi. Pour série littéraire yi, def nañ histoire géo, français ak philosophie. Pour série scientifique yi également, def nañ mathématique, SVT ak science physique. Donc journée yi nag lu am solo la.
Ñoom ñi leen nag di ay ndongo yoo xamante ne dana noppi ngir def bac, gis ne lu ni mel ndimbal bu rëy la ci ñoom.
Ñu ngi jaajëfal jéego yi ñu doxal pour jàppale élèves yi ñu mën a réviser, bañ a fàtte li ñu jàng école.
Ousmane Gueye bi nga xamante ne mooy maire bu Saly, moom it di ko rafetlu bu baax li leen nga xamante ne amicale élèves ak étudiant bu lycée bu Saly def nañ ko ngir seeni rak.
3 jours yi ñu leen di defal fii, dinaa gis ne am na effet bu muy def ci résultat yi. Kon nag jàpp naa ne, comme ni ma ko waxee, muy ñun commune bi, muy parents yi, buñ gënee comprendre utilité bi nga xam ne moom la synthèse bi di def, je pense que ñun ñëpp dinañ ci gën a dugal suñu loxo, gën ci jàpp.
Épreuve baccalauréat 2024 dinañ ko door lundi 2 fan ci weeru juillet ci Sénégal gi yépp. Ren nag 159 497 candidats ñoo inscrire, mu am yokkute 4378 bu ñu ko méngaleek at bi la ñu weesu. Lu ni mel nag ay xibaar la yoo xamante ne bureau d'information gouvernementale ñoom ñoo ko xamle. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Soxna Ndeye Mati, jërëjëf. Ñu wax ci wàllum déclaration politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko. Am na nag ay député yu nekk ci kujje politique bi. Ñoom dafa mel ni daal ñu ngi commencé di yàkkamti mu ñëw ci Assemblée nationale. Waaye waa PASTEF moom nee nañu ko daal premier ministre amul benn délai bu ko fixé ci jamono ji ngir mu def déclaration politique générale. Mohamed Ali Mouba ciy leeral.
Gannaaw biñ ko nommé premier ministre, kon dafa war a def déclaration de politique générale ci kanam Assemblée nationale. Déclaration de politique générale que day am débat. Gannaaw déclaration de politique générale boobu dina am débat. Ci loolu nag kii di premier ministre mun na ci profito kon laaj lu ñu wotal ko vote de confiance. Article 55 constitution moo wax li nu mel. Waaye boo xoolee bu baax ci depuis 2022, poste de premier ministre biñ ko supprimé, disposition bi enfermé woon kon premier ministre bi mu def déclaration de politique générale ci 90 jours yi, disposition boobu dafa sauté, te bi ñu dellusee poste de premier ministre dugalootuñu ko. Loolu nag indi jeexi yaaxa ba waa Pastef jàpp ni nekkatuñu kon ci situation boobule. Waaye nag spécialiste droit parlementaire bii di Alioune Souaré jàpp ni ñoom Ousmane Sonko mënuñu wuti porox ndollu boobu ngir bañ a ñëw ci assemblée wone seen vision lu ñu nàmm def ci réew mi, ndaxte yëfi droit am na ci, waaye itam usage yi ak pratique yi bokk na ci droit parlementaire.
Utiliser règlement intérieur boobu pendant 2 ans, ñu siy jël ay budget bii nekk actuellement en exécution te muy fonctionner, muy institution di si fonctionner, ñu jox leen, ñu leen si alimenter, di si fay fonctionnaire. Règlement intérieur boobu lañ ko voté. Am na yeneen décision, yeneen loi yi si jël. Donc et puis te même logique pour logique, même su fekkee dañuy wax règlement intérieur boobu, même si article 55 bi dañ ko abrogé woon, nekkatul woon si constitution bi, parce que disposition yi concerné woon premier aussi bien sur la constitution comme sur le règlement intérieur qui est une loi organique, yëpp dañ ko abrogé, dañ ko dindi woon.
Kii di Alioune Souaré jàpp ni bu fekkee ni premier ministre deful déclaration de politique générale ba le 5 juillet bi di ñëw, Ousmane Sonko dootul nekk premier ministre boo xamante ni bi respecté yoon, premier ministre hors la loi lay doon.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Xibaar yi biti réew, ñu tàmbale ko ca Kenya. Foofu bu fitna. Waaw, Georges de nee na ma bu ñu tàmbalee Kenya, kon cour pénal international bokk. Affaire yi xaw a cour pénal international. Georges, verdict bi nga xamante ni moo yitteel atte gi ñu doon atte kane woon patron police islamique bu Tombouctou, verdict ba wadd na.
Wadd na sànq booruk midi. Moom ñu condamné ko alarba tey di ni nekkoon chef police islamique bu jihadiste yi, crime de guerre, crime contre l'humanité ci dëkk boobee diggante atub 2012 ak 2013, jamono ji nga xamante ne Nord Mali jihadiste dañ ko occupé woon. Abdul Aziz Al Hassan lay wuyoo, am 46 at.
Cour pénale internationale nag moo ne lañ ko doon toppee moo ko def crime de guerre, crime contre l'humanité, naka noonu itam torture ak itam wati ormak doomi aadama ca dëkk woowee nga xamante ne jihadistes yi ñoo fa nekkoon.
Ñu dem ca Kenya, fitna waa nga fa ba léegi gannaaw manifestation ya fa amoon démb te ay nit ñu bari ñàkk ca seen bakkan.
Ñi manifester woote waat mobilisation ngir bañ li nga xamante ne moo di taxe yu yees yi gouvernement bi proposé ñu bañ ko jëfal. Communauté internationale nag di woote dal, bëgg itam ñi nga xamante ne ñoo di gouvernement beeg ñiy manifester toog waxtaan. Ana Rocha.
Tàmbale ko ca Kenya, diggante démb ak tey ji ci suba, kilifa yu bëri yëkkati nañ seen kàddu ca la fa xew. Ki fa ne woon président de la République di Uhuru Kenyatta nee na am na nakar loolu ci li mu nit ñi ñàkk seeni bàkken. Nee na ànd na ak doomu Kenya yi te nag mu ngi woo kilifa yi mu déglu leen. Ki nga xam ne moom la ñu gën a ràññee ca opposition bi foofee ca Kenya di Raila Odinga, moom itam yëkkati na kàddu ngir woote ay waxtaan. Ci ab communiqué muy ñaawlu bu baax a baax fitnaal gi ñu fitnaal ndaw yi, teg si nag di woo kilifa yi ñu génnee ni mu gën a gaawee loi de finance bi nga xam ne moo andi coow li. Laata loolu, démb Union africaine moom itam mu ngi doon woote dialogue diggante ñaari pàcc yi. Union africaine nee na tiit na loolu ci xew-xew yi ca Kenya. Bu ñu sukkandikoo ci RFI, ay ambassades yu bëri yu ci mel ni yu États-Unis ak yu Royaume-Uni ñoom itam daal dinañ bind bataaxal ngir wone seen tiitaange ci fitna bi nga xam ne moom lañu wone ni ki démb talaata. Président Kenya ci boppam, William Ruto, démb ci ngoon yëkkati na kàddu moom itam di sàkku ci agence de sécurité yi ñu gën a mobiliser wu ngir ñu xeex criminel yi nga xam ne dafa jàpp ne dañu bëgg a salfaañe stabilité wu réew ma. Waaye mu yokku si ne dina fexe taxawal ni mu gën a gaawee ab kuréel boo xam ne dina mën a tax ñu tàmbalee ay waxtaan diggante ñoom ak ndaw ñi. Waaye loolee yépp nag terewul appel à mobilisation yi di gën a woy.
Président bu Congo di Félix Tshisekedi démb la jeexal ab tukki nemmeeku 2 fan yi mu amaloon ca Tchad. Ci tukki boobee sax, ki nga xamante ne moo di naataangoom Mahamat Idriss Déby décoré na ko. Moom njiit réewu Tchad gërëm ko ci ni mu dugaloon loxoom jamonoy transition boobu ca Tchad, ndax moom lañ waa CAQ taboon. Ñetti accord nag ci wàllum coopération xaatim nañ ko, bokk ci nag lu jëpp lépp jëm ci wàllum visa ñi cosaanoo ci dëkk yooyee bañ koy lijjanti bu fekkee dañu dem ci beneen dëkk bu wàlla ca beneen ba. Tey ñuy màggal lépp lu jëm ci xeexum drogue ci biir àdduna bi. Pape François nag yëkki ci ay kaddu ne nanguwul ñu légaliser lépp lu jëm ci jëfandikoo drogue. Moom nag mu ñaawlu doxalin ñi nga xamante ne ñooy def trafic de drogue ak la muy jur ci alam gi. Kumba Sanjaan Fay.
Mënuñoo wàññi limup ñiy jëfandikoo drogue bu fekkee ne dañoo libéraliser jëfandikoo gi ni ko yenn réew yi di proposé, ñenn sax di ko doxal. Loole la pape bi xamle ci ab audience générale bu muy def ayu bés bu ne ci place Saint-Pierre bu Vatican. Réew yu bëri bu ci mel ni Canada, Uruguay, Malte ak lu yàggul dara Allemagne daal dinañoo légaliser xeetub sinébar bi di cannabis ngir lu jëm ci usage récréatif. Mu doon tey wareef ak pas-pas, mu war a doon tey wareef ñu dakkal mbayub sinébar, drogue boobee nga xamante ne pape bi da ko jàppee lu dangereuse. Mu ngi ko doon xamle ci kanamu junni junni fidèles yoo xamante ne dañoo ñëwoon ci journée internationale jëm ci wàllub xeex trafic drogue. Dealer yooyee di def trafic drogue, Pape François jàppale ñëpp ay raykat ñoo xamante ne nguur ak xaalis dong leen yitteel. Pape bi ñaawlu na it yàqu-yàqu yi nga xamante ne trafic de drogue mu ngi koy amal ci alam gi, rawatina lu fare ci bassin de l'Amazonie, ngir loolee nga xamante ne mu ngi indi ay naqar ak di faat ay bakkan. Ñu jeexal ko, Pape François mu ngi woo ñu gën a bàyyi xel nit ñi nga xamante ne dañoo dépendre ci drogue, ci ñu bàyyi leen xel, xool niñ leen di toppatoowee ba ñu mën a xeex métit bi leen jëfandikoo drogue di jural.
Barthélémy Ngom, foofee la ñuy yemale xibaaru biti réew.
Jërëjëf Georges Déthié, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Sur na ndax léegi laa ndekki. Tubaarkal.
Da nga koy leb daal, xaar reer bu benn.
Waaw, tey moom tubaarkal ndekki naa, léegi laa ndekki, mais tubaarkal.
Sportif de warul di lekk bay jiital deq bi xanaa.
Ndekki naa de, tubaarkal.
Acca mala ñu tàmbalee kook Louis François Mendy mi nga xamante ni moo jël raaya gi ci 110 mètres et ci Afrique.
Moom daal wane na boppam bu baax a baax ci benn weer rek ndax ñu dugg ci Jeux olympiques yi. Wane na lu mu liggéey ba noppi gën a góorgóorlu, nee na jëm ci Jeux olympiques yooya. Cheikh Tidiane Diagne jot na rëddaat jaar-jaari kii di Louis François Mendy.
Ndam bi nga xamante ni Louis François Mendy daal na ko am, ma nga am gannaaw ba Cheikh Tidiane Diouf gagné li nga xamante ni moo di titre champion d'Afrique ci wàllu 400 mètres dimanche bi weesu foofu la ca Yaoundé. Louis François Mendy moom mi nga xamante ni ci wàllu 110 mètres et lay daal di yëngu, moom mi nag daal dina amaat ndam lu am solo ci athlétisme sénégalais ngir waajal bu baax a baax Jeux olympiques yi na ma amal ca Paris.
Contrat rempli, c'était ça l'objectif.
Waaw, sant Yàlla, ndax li bokkoon na ci li nga xamante ni bëggoon naa ko doon champion d'Afrique. Te xam nga, boo bëggee conquérir li nga xamante ni moo di àdduna, foog nga gagné tamit fi nga xamante fa nga nekk, maanaam Afrique. Loolu nag yombul woon ndax liggéey ku jafe woon la woon, te boo xoolee sax dama ci xar sama tànk tubéy. Course gi nga xamante ne nag jot nañ ko def, boo xoolee yombul woon ndax ci diggante bi itam métti woon na lool, ndax amee woon naa ay blessure rek yu ni mel. Waaye sant Yàlla gannaaw ba mu amee performance bu ni mel, gagné li nga xamante ne daal moo di titre champion d'Afrique, ndax 8 at ngi nii ma ciy liggéey. Kon bokk sant Yàlla, di remercier ñëpp ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo si jàpp, di samay coéquipier ak ñëpp ñi nga xamante ne boobu ak léegi ñoo fi nekkoon, gëmoon ko, ñu ànd ak ñoom di liggéey. Kon bokk sant Yàlla ci ndam bi nga xamante ni am naa ko doon champion d'Afrique.
Et fier de mon équipe et le peuple sénégalais aussi.
Louis François Mendy juddu le 2 mars 1999. Moom nag ñu ngi koy tàggat fii nii ci Ndakaaru ci Centre de développement africain de l'athlétisme. Bu fekkente ne nii ci Jeux olympiques yu Tokyo ci atum 2020 dañ ko daal di invité, moom nag ren gi ci Paris dana fa daal di teewal boppam, te lépp li ko waral moo di liggéey bi nga xamante ni jot na ko amal.
Waaw, mu ngoog Cheikh Tidiane Malal. Ama Baldé de, gannaaw jël ba mu jëlee ca Modou Lo, nee na fi mu ne nii nañ ko jox Gris Bordeaux.
Jox nañ ko Gris Bordeaux ba ñoom ñaar ku ci nekk xas jëmale ci sa morom. Bu yàggul dara daje nañu ci 2STV ci teewaayu promoteur ba di Baye Ndiaye. Waaye Ama Baldé nag la mu wax mooy Gris Bordeaux moom bu ko wóoree ni xeex dina ko def seen diggante ñu ñaar, ndax bu abi sifflé faw mu tàkk ci kawam laataa ñoom ñaar di jàppante géñoo, ku nekk sëq sa géño meroom ñu bëre. Waaye moom Ama Baldé fan la jaar ba yegg si fii war a tax mu bëree ak.
Samañ ay dëggam yu weex xàtt ci Source A. Ubbil yéenekaay bi, Fadel Barro ma ngi fay wax ne autorité yu yees yi li ñuy def jamono ji mooy gouvernance spectacle. Seen lépp ci gis leen ma ak ci wutum buzz ca la ñu ko teg. Buzz boobeek spectacle googee nguur ak ñoom Jomaay ak Sonko dëkkee, Fadel Barro ne feeñati na bu yàggul ci Tabaski gi ak seen ministre transport bi di Malick Ndiaye mi bàyyi bañ ne suba la Tabaski, mu dajale ay bus Dakar Dem Dikkam, rungu leen dem xëppi leen ca gare des Baux Maraîchers. Fadel Barro ne xeex gu mu doon xeex miir bu ñu bëggoon a jox ay doomi Turki moo taxoon nguuru Macky Sall tëjoon ko ci kaso bi. Mu ne malheureusement tey ji li ñu gis mooy ci ginnaaw mur boobee fa la ñu tabax Azalaï Hôtel, di hôtel boo xam ne keroog ngoonu 24 mars ñi gagné élection yi fa la ñu leen fekk doon leen ndokkale ko félicité. Diomaye Faye mi ñu tànn def ko président de la République, Fadel Barro mi ngi wax ne dañu ko war a jàppale ndax talul dara ak tukki yu bari, taxaw wax ko askanam sax mënu ko, talu ko. Li mu tal jamono ji mooy tukki ak tambang tambang ju amatub àpp. Loolee ci la nekk, jot na mu dakkal ko te jublu ci soxlay askan wi. Nee ne war nañu leeral askanu Sénégal li am dëgg-dëgg ci deal bi ñuy wax ne moo dox seen digg ak Macky Sall ci loi amnistie bi leen génnee ci kaso bi. Déclaration politique générale bu premier ministre bi ñuy xaar, bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne ñi koy xaar nar nañoo xaddi ndax du doon léegi. Abdou Sané bokk ci parti Pastef nañu ci journal bi li fekk Assemblée nationale bu bees amul, premier ministre Ousmane Sonko du defi déclaration politique générale. Alioune Souaré nañu moo ne day ci règlement intérieur Assemblée nationale bi ci la Amadou Ba demee woon Assemblée nationale defi fa déclaration politique générale, waaye Yewwi déposé ko ab motion de censure mu ñëw gérer ko. Ousmane Sonko miy woote jub, jubal ak jubbante, Alioune Souaré nee na bu bañee def déclaration politique générale ci délai bi yoon wax, na xam ne def nag njubadi.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Ñu yegg si nag ci gis-gis. Tey la bés bu ñu jagleel xeex sinébar drogue. Nan la ñuy yokkee fagaru bi ngir gën a aar askan wi ci musiba bi tukkee ci sinébar? Loole la ñuy waxtaanee ci gis-gis. Ñu ngi ci ligne bi ak Cheikh Diop. Monsieur Diop, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay bu baax, waa RFM, ñu ngi leen di fay.
Jërëjëf Diop, yow yaay njiital centre Jacques Chirac ca Thiaroye. Suñu beneen intervenant bi Bamar Gueye. Monsieur Gueye, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, di am mbégte di leen dégg, di leen gërëm si opportunité bi ngeen ñu may.
Jërëjëf, yow yaay nji directeur exécutif, doon it responsable ONG Jamra, di président d'honneur bu fédération des ONG ak OCB yuy ŋànk xeex sinébar fii ci Sénégal. Laaj bu njëkk bi dama koy jagleel, ngeen baal ma, nga baal ma monsieur Guèye, ma jagleel ko Cheikh Diop, directeur centre Jacques Chirac fii ci Thiaroye. Directeur, yéen xeexum drogue doon na leen doon na lu ñor lool, ak surtout xale yi nga xamante ni da ngeen leen di faral di recevoir ci seen centre boobule. D'abord, est-ce que mën nañu xam yan xeetu drogue la ñuy utiliser, ban tranche d'âge la, ak it finalité bi ci ñoom boo leen bu ngeen leen yoree ba leen nu ñuy mel?
Jërëjëf. Pour andi ay tontu ci sa laajte. Li nga xam ne moom lañ mën a wax mooy que bu dee xeetu drogue yi moom, xale yi daanaka xeetu drogue yi àdduna bi yëpp dañ koy jëfandikoo. Bi ci gën a law nag, yëpp la ñuy jëfandikoo fii, amul benn boo xam ne xale yi duñ ko laal. Mais biñ ci gën a jëfandikoo mooy yamba. Tubaab di ko wax cannabis, boobu mooy bi gën a law. Mais jamono yi passé nag, gis nañ beneen tendance, ñuy utiliser drogue bi ñuy wax puff. Mooy boobu nga xam ne dañ koy tux. Mu nekk benn produit vaporisant, te ñu ko gën a observé ci élèves yi nga xam ne ñu ngi ci biir école yi. Drogue la boo xam ne xale yi dañ ko jël ak yeneen. Jamono yee passé dégg nañ fi ecstasy. Ñu koy wax volet. Mu doon drogue boo xam ne aussi xale yi dañ ko daan consommer bu baax a baax. Pour gàttal daal, drogue yi nga xam ne am na ci àdduna bi yëpp, ñu koy trafiquer di ko jaay ci àdduna bi, ko jaay fii ci Sénégal yëpp, xale yi dañ koy laal. Maintenant yi nga xam ne moom lañ ëpp yu ñuy consommer mooy ma wax sànq. Lu mel ni yamba.
Mais dafa yan, ban tranche d'âge la le plus souvent ngeen di am?
Li ci ëpp xale bi, li ci ëpp ñu ngi commencé di laal yenn produit bu ñu amee 17 ans jëm kaw. 17 ans jàpp 25 ans, parce que fii ci centre Jacques Chirac ñu ngi fiy dalal ci ay xale, ñi ci ëpp at yooyu la ñu am. Ñu ngi am entre 17, maanaam 17 at jàpp 25, ñoo ëpp ci ñi nga xam ne ñu ngi koy consommer. Tey boo demee ci biir école yi, maa ngi koy wax sànq, effectivement am na école yoo xam ne fii ci Dakar ak même ci yenn région yi, def nañ benn enquête d'ailleurs boo xam ne wane na ne bëri na école yoo xam ne xale yi ña ngi fa di jëfandikoo sinébar, di jëfandikoo sàngara nga xam ne sinébar la, di jëfandikoo yamba, di jëfandikoo li ma wax léegi, pëf bi.
Man daal pëf boobu daal moom bari na ci l'école yi.
Non, bari na ci l'école yi, te conséquences yi doy waar la, parce que dafay yàq wér gu yaramu xale bi, mën na ko andil feebaru xel et mën na am njeexital même ci biir famille am, parce que li nga xam ne mooy li am mooy que drogue bi, ki koy consommer du yem ci moom rek. Dafay laal wàll këram, dafay laal même société bi de façon générale.
Mais ci xale yi ngeen di recevoir, di waxtaan ak ñoom, ci li ci ëpp, lu ñu leen di wax ne moo tax ñu koy def?
Xale yi ñu ci ëpp, ñenn ñi boo waxee, mbiru toppandoo moo leen ci dugal. Dama am xarit moo ma ci dugal, wala damay ànd ak samay copain, damay ànd ak benn, dama bokk ci benn groupe. Ñu koy def. Ñenn ñi nag dañ lay wax ne ay jafe-jafe yu ñu am ci seen dund, parce que ñëpp xam nañu réew mi neexul ci mag ñi, neexul ci xale yi. Ñenn ñi yenn jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci dund, ay ndaw yoo xam ne dañu toll seen diggu doole, mënaluñ seen bopp dara, nekk ci seen kër goo xam ne.
Mais loolu moom bu dee tax nga jël drogue kay moom, lu yokk sa bopp problème la rek.
Mais justement loolu lañ leen di wax, parce que drogue bi ci boppam problème la. Jafe-jafe jamono bu la jàppee ba nga dugg ci, da ngay gën a yokk sa bopp ay problème, parce que da nga ñëw andi beneen problème dolli ko ci yi nga amoon. Te drogue bi moom du solution en aucune manière. Donc loolu mooy langage bi nga xam ne ñun moom la leen di véhiculer. Mais bu ñuy analyser, dañuy gis ne rek loolu bokk na ci leen di leen ciy dugal. Ñenn ñi nag, li tubaab di wax aspect ludique la rek, topp seen bakkan foo ak di ut ay plaisir moo leen ci dugal.
Genre feeling lañ koy def.
Waaw, ñenn ñi dañ kumpa, dañ doon jéem a xool drogue bi, boo ko jëlee naka ngay mel, naka la lay def ba nang ci, parce que produit la yoo xam ne boo koy jël, kenn du ko fooyee, kenn du ko essayé. Mën na la dugal ci guuta, parce que mën nga ci lang ba dootoo ko bàyyi, nga dugg ci li ñuy wax la dépendance.
La dépendance, d'accord.
Yooyu, loolu mooy li nga xam ne effectivement ndaw ñu bari ñu dugg ci drogue bi tey moo leen ci dugal.
D'accord.
Loolu mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ ci.
Moom am dinaa ci dellu si ci yow léegi, monsieur Diop. Bamar Gueye, yéen ñi xeex drogue ci Sénégal, dégg nga li monsieur Diop wax, ça veut dire que la situation est vraiment alarmante.
Bisimilah rahmaani rahim. Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm, di nuyu sama rakk jooju di compagnon de lutte. Lu ëpp 30 ans, muy Cheikh Diop. Dañu bokk loolu di représenté si Afrique, Sénégal, ci ñuy xeex drogue. Li mu wax lu am la. Xale yi de, bépp xeetu drogue rek mu ngi dugg Sénégal. Waaye bu njëkk lañ daan wax ne daf fiy jaar. Mais lépp fu fépp dara di jaar, foog mu am ay route. Ni mu ko waxee, xale yu ne ñu ngi laal drogue boo xam ne yu wuute yu fasantikoo, muy drogue dure, drogue douce. Lu tiitlu la, ndaxte drogue bi jël na ay dimension yoo xam ne bañ koy wax nit ñi bàyyiwuñ ci xel, waaye fi mu ne dañu ko xëpp.
Te suñ ko xëppee na nga daan xeexe day mel ni xeexoo. Parce que 20 at wala 30 at, yamba, L'Obs ak dopi yooyu ngay dégg, mais léegi yëpp dugg na. Xale yi nag ñoo ci ëpp, waaye du xale yi kese, yenn mag ñi ñu ngi ci. Léegi jigéen ñi am nañ ci wàll bu rëy, moo tax xeex bi gën a métti, war a gën a yaatu. Te loolu pour mu ne noonu Jacques Chirac ak Fonsoline muy fédération ba Radovic nga xam ne Mame Penda fa nekkoon, léegi ñoom bilaa di ko jéem joyanti, ñoom ñëpp a ngi bëgg a yëngatu, mais moyen moo xaw a manqué ba nga xam ne nañ daan xeexee ennemi boobu, ñooñu di daan jàmmaarloo ci jamono jooju. Dafa yokk, mais ni nga doon bëre catégorie plume, léegi ñu boole la poids lourd.
Poids lourd. Mais monsieur Guèye, monsieur Guèye.
Ak ñun ak yéen dañu war a boole suñu doole. Te boole doole boobu, li du ma revenir si li Cheikh wax, parce que ñoo bokk ni ñu koy xalaatee ak xeex. Bon, day laaj ñu yuuxu, ngeen may ñu bunt bi ñu yuuxoo pour woo suñu nga xam ne ñoo yore réew mi. Yàlla def na am nañu fi Yàlla teg léegi, am nañu fi nekkoon, am lu ñu jéem. Gis nañ ne si bi ñuy ñëw am na ay jàppe yu bari. Peut-être tan Yàllaa ko def muy coïncidence, waaye réponse bi pour dimbali xale yi, dimbali njaboot gi, du répression rek, du jàpp gu bari, du police, du douane, du gendarmerie. Ñoom am nañ ci wàll di taxaw boo xam ne dañ leen di gërëm, di leen ñaanal. Mais ñun ñuy yëngatu ci wattandiku, prévention, amuñu moyen. Dañuy dem ak sa pas-pas ak yenn partenaire tuuti tuuti lu dem. Docteur yi nga xam ne ñooy def prise en charge yi, doole ba des na. Moo tax ñooñu ñëpp, ñett yooyu dañuy was dañuy teg ci cin li. Mooy répression, prévention ak prise en charge. Boobu ñëpp la ñu war a am doole pour li Cheikh wax léegi. École yi, ñun bii semaine bi ñu ngi war a def ci école Alioune Diop bi, chaque at dañ koy def, oo leen ak yeneen école di leen yee, yee famille, mais doyul. Te it ñu am yaakaar parce que am na ñu doon jéem, ñi autorité yi ñëw te ñu wax ne jub, jubal, jubbanti. Du si économie bi la, si social bi la, si xeex mbiru drogue bi la, parce que ñi dem ci naaj bi te amuñu moyen, dañ leen war a jàppale, parce que ñu jàppale réew mi la ñu jàppale. Yéen lii ngeen ñu may tey, ñu may leen ba ngeen gën a mën a jokkoo ñun pour gën a jotale suñu kàddu ci la mu gën a dëkk yi gën a fasaftu ko, parce que presse bi dafa am loo xam ne lii ñuy wax muy law ba dem ci fongale mi, magie wu technologie la, mais seen xarala ak seen yéene moo tax ma ne ñëpp a bokk ci xeex bi. Lii Cheikh wax, dama ko jël def ko suñu bopp. Lii may wax nii, suñu amee xale yi dina am ñoo xam ne dañuy ñëw sàggatu ko seen sago, mais ñenn ñi du leen dal torop, dañuy jokkoo ñuy faj, ku mel ni colonel docteur Tabara bu principal wala Idrissa Diop, professeur bu CEPIAD. Ñoom ñu jël mbiru faj bi, ñu leen di topp ci famille yi, waaye moyens yi dafa dul jote. Moo tax ñuy wax cri du cœur bi, yuuxu xol, jaare ko ci yéen, ci kattanu Yàlla, pour autorité yi ñu wax ne moom la ñuy def ak li ñu yaakaar ci ñoom, parce que li ñu gis la ñuy mën a rek juger. Am nañ ci yaakaar pour ñu joyanti, pour xeex bi mën a egg. Du xeex pour jàpp rek. Xeex la pour yar xale yi, xeex la pour wuy jur yi jël seen responsabilité. Du média bi rek moo ci am responsabilité, du docteur bi rek, du alkaati bi rek. Wuy jur yi ñoo war a jël seen responsabilité ci biir famille bi.
surtout
Suñu duggee ci biir famille bi, ñu ànd ak ñun, ñu mën a wax ak quartier bi, mën a wax ak réew bi, mais ci jàppale wu état ak partenaires yi. Waaye sooy wax ba ñu jox la, soo ñëwee dajeex docteur te yéen suñu docteur fi mu ne, moyens yi manqué na. Moyens yi doyul. Suñu ko jàppalee, boolee ñeex yéen, yaakaar nañ ne liggéey bi dina gën a am jeexit.
D'accord, jërëjëf Guèye Bamar, maa ngi ñëwaat ci yow léegi. Monsieur Diop, directeur centre Jacques Chirac. Directeur, yéen da ngeen di faral di am ay xale yu jigéen yuy ñëw si yéen ndax drogue?
Waaw, loolu moom am na. Xëy na mënuñu méngale ñi fiy ñëw ci jigéen ñi par rapport ak góor ñi. Góor ñi ëpp fuuf, waaye jigéen moom da am na ci. Bu ma juumul, at bi ñu génn 2023 rek, dalal nañ fi lu war a mat juróom benn jigéen ñoo xam ne dañu am ay jafe-jafe Ndax dañuy jëfandikoo yenn drogue yi ba mu commencé andi leen ay jafe-jafe.
Ay jafe-jafe.
Ci wàllu wér-gu-yaram. Ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. Donc ñenn ñi sàngara la, ñenn ñi dafa ñuy jëfandikoo drogue yi nga xam ne sax dañ koy jàmm. Muy mel ni héroïne wala cocaïne, dem ba am ci ay jafe-jafe, ñëw pour ñu taxawu leen ñu mën a bàyyi consommation bi. Loolu moom am na. Comme ni ko doyen waxee, dama ci profiter vraiment di ko nuyu. Comme ni mu ko waxee, moom suñu doyen la, yàgg nañu ànd di liggéey ensemble. Li nga xam ne moo am solo mooy que tey ñu fexe ba askan wi, ndaw ñi rawatina, ñu bañ a dugg ci consommation drogue.
Mais côté boobu, directeur, nga baal ma, est-ce que aussi responsabilité parentale ci biir? Parce que yenn saay nit ñi da ngay génn, sa doom xamoo ci lu mu nekk, nee na la daal maa ngi dem école. Keroog ngay gëj a xam ci moom lu leer ba muy ñibbi si sa kër ga. Bu ñëwee wutoo xam la nekk sa ca saakam, xooloo ko, xamoo li nekk ci biir. Bu yeewuwaatee bala fa wala yow nga ba ko fa dem, mu génnaat ne maa ngi dem école. Est-ce que côté boobu tamit duñu xoolaat?
Non, li nga wax dëgg la, parce que li am mooy ñun dañuy yar, waaye yar gi dafa des lu baree bari. Xale yi duñ leen bàyyi xel ci lu bari. Contrôle bi nga xam ne effectivement mag ñi daanañu ko def, dañu seetlu ne dafa wàññeeku bu baax a baax. Tey ñu bari dañu yor ay doom, da ngay fay école, lu xale bi soxla nga taxawu ci, yaa ngi góorgóorlu, du xiif du mar, waaye bàyyi woo ko xel, doo contrôler effectivement ni muy dundee. Et loolu moo tax yenn xale yi dañuy dugg ci consommation bi dem ba mu yàgg. Parce que man fii ñuy dalal xale yi, da ngay gis ku ànd ak doomam ñëw wala jarbaatam ñëw, nga wax ak moom, mu ne la kii daal fan yi dafa mel nii, fan yi laa ko seetlu. Mais ñun bu ñu wéetoo ak xale bi wax ak moom, fekk xale bi yàgg na ci nekk, xëy na sax ay at mu ngi koy def. Ñoom ñoo ko yëguloon. Léegi lañ ko yëg bi xale bi commencé am yenn jafe-jafe yi, mu commencé manifesté wu. Loolu dafay wane ne xale yi dañuy nekk ci mbir pendant des années di consommer lu mel ni drogue, seen waajur ko yëg parce que duñ leen bàyyi xel. Duñu xool coppeeku yi am ci ñoom. Duñu xool effectivement li nga xam ne moom la ñuy dundee. Duñu xool seeni bagage comme ni nga koy waxee. Donc yooyu moo doon li nga xam ne malheureusement mooy li am. Xëy na duñu wax trop trop que parents yi ñoo responsable ci situation yi xale yi nekk. Waaye war nañ leen gën a bàyyi xel.
Am nañ ci wàll.
Ba nga xam ne de façon, waaw, am nañ ci wàll. Vraiment war nañ gën a bàyyi xel pour que xale bu soppee ko rek, bu duggee ci dara, ñu teel ko yëg, teel ci taxaw. Parce que plus mu ci yàgg, plus muy gën a jafe.
D'accord, jërëjëf Cheikh Diop, ñu ngi lay gërëm, directeur centre Jacques Chirac bu Thiaroye. Bamar Gueye, directeur exécutif responsable ONG Jamra, ma jeexal ak yow. Tey jii yaa ngi wax gaa ne ñàkk ngeen moyen pour mën a mener seen campagne nu mu waree. Autorité yu bees am na ñu yegg si, malheureusement wax nga ko, ndax dafa coïncider ñuy jàpp drogue bu bari fii ci Sénégal. Xeex bi, est-ce que xam naa ne du yomb gaa, waaye lan ngeen di xaar concrètement ci autorité yi?
Jërëjëf, di remercier waat Cheikh ak docteur Abou bi nga xam ne dinañuy faral di liggéey ak moom. Waaye lu ñuy xaar mooy jàppalante ak suñu jàppee suñu bopp la ñu jàppal. Am nañ ko yaakaar ndax slogan bi ñu wax, yéene bi ñu wax ak doxalin bi ñuy gis seen vécu. Waaye li ñuy xaar si ñoom mooy ñu fexe jigéen ñi def prévention, te buñ koy jege foog ñu xool ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey concrètement, parce que Sénégal gënuñu leen ko xam. Lu ñu leen nii la rek ñëpp a jógandoo wala làmmiñ ñu rëy. Su fekkee ne jàppale nañ ñu jàppale ñi nga xam ne ñoo yore sécurité, pour ne pas dire répression, day am dañuy gën a jàpp, mais surtout ñu yore prise en charge mooy docteurs yi. Mais le parent pauvre ñi nga xam ne ñoo gën a ndóo mooy prévention, gën a jege njaboot gi. Li nga wax it dama ciy profité. Cheikh wax na ko, nga laaj ko ne ko ndax waajur yi amuñ ci responsabilité bu nganda bu rëy, ndaxte ku ne am na naar sa nag bi, waaye liñ ci am ñun Yàlla daf ñu dénk, dañu war a taxaw balaa état di taxaw, balaa police di taxaw, balaa journaliste di taxaw. Ku ci nekk ñun, commencé par man, sa responsabilité mooy li la Yàlla dénk nga xar si sa tànk tubéy, mais yaratañu dañuy yafal. Kon nag ñu ngi lay gërëm ci pour di def pied de grue, di appel, di ñaan de autorité yu bees yi ñu jàppale, mais bi ñuy jàppale nañu seet ñuy liggéey concrètement pour liggéey bi mën a am efficacité, am efficience.
D'accord.
En tout cas lii ngeen di def ci jàppale bi la bokk. Ñoom suñ ko defee def nañ seen war def, suñ ko deful def nañ lu ñu war, bàyyi na lu ñu waroon def. Mais ñu ngi ciy am yaakaar di tàllal loxo d'autres Yi nga xam ne ñu ngi ci biti te mais am na ñuy liggéey ci suuf, ñu xëcc leen téyante. État bi bàyyi ñu xel, mais bàyyi xel boobu mooy xool li jaadu, ñi ko war a yelloo pour def ko, ñu bañ a def sabotage. En tout cas yéen la ñuy gërëm si li ngeen ñu may opportunité ñu mën a wax ak nit ñi, mën a wax ak suñu bopp, parce que am na lu ñu manqué le, mën a wax ak autorité yi, mën a wax ak askan bi.
Askan bi, jërëjëf.
Yal na Yàlla fay leen.
Amiin.
Lii bés bi warul yem ci bés bi rek. Warul am journée mondiale la, mais dafa war a doon des journées. Chaque mois mu am ni ñuy defee set setal bi. Lii ci set setal bi la, set setal jikko yi la, ak set setal jóge ci lu bon. Ñu ngi ñaan ci set setal boobu. Su ko autorité yi moo lay def, du ñaar ay reeteet, du ay dénonciation, mais pour yee nit ñi, autorité ci set setal boobu dañu war a set setal jikko yi nga xam ne ñu ci war a dindi mbiru sénébar bi, mbiru drogue bi.
Drogue bi, d'accord, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Bamar Gueye, nu koy gërëm bu baax a baax, directeur exécutif di responsable ONG Jamra, di président d'honneur bu fédération des ONG ak OCB yu ngànk xeex mi, xeex bi ñuy xeex sinébar. Gërëm it Cheikh Diop, directeur centre Jacques Chirac bu Thiaroye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm yéen itam toogoon di ñu teewlu. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Abdou Thiam ci machine bi, Maysa Mbaye ci digital bi, chef d'édition Awa Mbaye. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.